Asalaamaaleykum, salaamaaleykum la mi ba tey BGT Profession tey si beneen tuto di leen wax kay naka la ñuy effacer une compte Konami, naka lañ koy supprimer quoi définitivement mu dañ. Tey loolu la indi loon tey quoi, di leen ñaan ngeen abonné nag, ngeen ma gën a xam, yokk ma doole affaire mel noonu, ma leen gën di wàll ay vidéo incha Allah. Waaw, avant tout da ngeen dem Google Chrome nag, ngeen tapé My Konami. Maanaam bu ñëwee fii ngeen dugg seen adresse ak seen mot de passe bi ngeen di connecté. Avant tout da ngeen di coché quoi, da ngeen di coché ñaari emoji yu bokk fii, ñoo ni coché ñaari emoji yu bokk foofu, dugal seen adresse bi ngeen di connecté quoi. Ngeen ma gën a xam adresse baa ngi doon, ngeen dugal adresse bi, nga coché ñaari emoji yu bokk, nga bës connexion, après nga dem next time. Voilà, bu ñëwee next time nga pousse, nga wàcc ba ci suuf, gis nga foofu ñu bindee effacer Konami ID, nga bës accept. Boo bësee accept nga xaar mu ñëw, nga pousse mu jëm kaw, pousse noonu, waaw, wàcc ba suuf, nga bës accept encore, nga def effacer. Boo ko defee compte bi dafay daal di réinitialiser wu, données yi fa nekkoon yëpp ay dañ, comprendre instant yi données yëpp dañ na ci compte boobu, dara nekkatu fa. Léegi nag yow ay génn nga dem ci jeu ba, nga daal di créer waat sa beneen compte bu bees tàq, ñëwaat fi dugal say information. Loolu woon sama gars yi, jaa ngeen jëf.